Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm, di kontaan ci yéen, di kontaan ci conférence de presse bi ñu téye tey. Man Mamadou Diop laa jur, maa papay Baye Cheikh Diop yëmbal, maay papay Baye Cheikh yëmbal. Bu nga dee ñu def suñu conférence de presse bi, dafa am ñoo xam ne dañoo mbubu woo depuis daaw ba léegi ne ñun dañoo ànd ak booy, dañuy dimbale xale yi. Dimbalewuñu xale yi, seen poche dañuy dimbale, ndax xamuñu leen. Ku fi ne day def conférence de presse, waxoo ko sa bopp ngay waxal, ndax ku ne sa baay ngi toog. Booy dimbale nit te baayam toog, def naa ne doom kenn ëppale ci baayam ak ndeyam. Kon seeni baay ngi toog nag, mu ñun la léegi, ndax réew mi gën ñoo xam li fi da nekk, te maguñu nu, te fi dëkk bi ci fi la ñuy juddoo. Dafa am lu ñuy rus ak lu ñuy bañ dong, waaye lu nit man man nan ko. Waaye nag bu dara amee te réew mi Macky Sall da kaa yàq avant muy dem, taal réew mi, rey xale yi, kenn waxul woon, ñuy muñ, kenn taxawul fii. Am na ñun doon jàpp te suul ba ban pare, kenn waxutoo, ku ne sa bopp nga nekk. Ñu toog ba jamono ñu ñëw ne léegi am na ñu taxaw ne dañuy xeexal xale yi, ñoo xeexloowuñ leen. Bu ñuy xeex seen bopp la ñuy xeex, ndax daaw ba léegi am na ay compte, ay Orange Money, ay Ria, ay Wave, des Incaisse. Est-ce que mas na noo ñëw sama kër, wala mas noo dem ci benn kër famille wax ko ne que lii moo am? Ndax booy dimbalee nit nag, day fekk nga waxtaan ceeg moom. Moomee sama xeex man kaa xeex, boo may jàppal ban, est-ce que bëgg naa nga xeexal ma? Ñun Sénégal jaamu leen fi bëgg. Réew mi dafa yàqu woon, tegu ci ay loxo yu wér, te loxo yi mu teg man wér na ma, man naa man xamul ne, waaye ñi ko yor man xamoon naa leen avant ñu yor réew mi. Nattu nag dafa dal sama kaw, nangu naa ne Yàlla la. Waaye bu loolu amee, am na danoo taxaw bëgg a mbuuboo xale yi, te ñun duñ ko nangu. Ku ne da ngay def conférence de presse, ñu boo ko doo woo benn famille, doo ci bool, doo naan ana bàyyi diw wala koy defal amul. Ñun nag danoo bëgg buur moo yor lépp, moo yor pouvoir yëpp. Nguur gi day doog a commencé. Xam naa ne bu soobee bu am naa yàqin ne bu soobee Yàlla, bu ñu yàkkamtuwul lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci xale yi, bu soobee Yàlla dinañ ko def ci kàttanu Yàlla. Man loolu gëm naa loolu man. Waaye dafa am ne dañoo jaar suuf, yor seen xaalis, bëgg a taal Sénégal, ferme ay nit ñu ne dañuy xeexal victime yi, victime yi xeexaluñ leen. Man Macky Sall ba mu ban reyee Baye Cheikh yëm àddunaa ko suuli ba ne dañuy taal yëmba, dama naan leen taaloowuma kenn ndax amul gañaa. Ñu xeexuñu. Li ñuy wax dañuy wax ak buur ba buur def ko. Ñu daal ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggulu ñëpp, ndax nag wax yombul. Maa ngi jéggulu ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye daal yóndiwul kenn. Ñun xeex mën nañ ñoo jur suñuy doom, luñ ciy def mën nañ kaa def. Ñun nag doonay ànd ak état bi, ndax ñoo fi nekk, ñoom la xale yi xeexaloon. Bu soobee Yàlla, buñ deewul ñoom, liñ bëgg ci ñoom dinañ ko def, waaye ñun xeexloowuñ kenn. Maa ngi jégalu nag ci wax ji, maa ngi jégalu, kontaan naa ci yéen ñëpp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yaa def si réew mi jàmm. Wasalaam.
C'est le frère de Babacar.
Waaw.
Il va faire le truc en français, quoi. C'est le frère de Babacar.
Waaw.
Kii Cheikh.
Ban bi? Waaw.